Dabala bu góor bi nañ ko doroge, suñ ko mënul doroge ñu jox ko sirop Longifène bii nelawloo xale yi. Mi ngi wax léeg-léeg mu ne day setal ay nit di dugal ay nit ci suuf. Magu Aziz Dabala bu góor bi, borom kurus gi, man xaw ma kurus la takk ci loos wi, xaw ma jal-jali la takk ci loos wi, di lembex lembexi noonu. Magi Aziz Dabala bi na dem tëdd te nelaw. Fi mu ne dafa traumatisé, waaye dina wax moom it bu dugal boppam. Magu Aziz Dabala bu góor bi, téye leen ko yéen kër famille Dabala, waa kër Dabala, téye leen mag seen mag ji. Xaw ma Dabala ngeen sant, xaw ma ba Aziz Dabala bi sax ngeen war a dindi teg ko ci suuf tey wax Aziz Ba. Waa kër Aziz Ba, magi Aziz bu góor bi dafa traumatisé wu. Site internet yi baaxunu, dañ lay dugal te fi mu ne enquête bi dik moo ko téye. Magu Aziz Dabala bu góor bi nañ ko téye, nañ ko tëj ci néeg, wala ñu jox ko sirop fen, wala ñu jox ko garabu nelaw 2 mois mu bañ a yeewu ba enquête bi jàll. Ndax fi mu ne kii dafa traumatisé, te traumatisé bi xiiru ko lu dul di wax rek, di wax rek, di wax rek. Ku ko dékk micro muy wax ak a lemberti ko mel ni ku bokk ak mbaaya. Nañ ko doroge mu nelaw. Magu Aziz bu góor bi baax na. Dama ne man ki ma jàpp, xaaral sax ma noppeeti, xaaral rek ma toog nii rek taal sama laay bii rek te wax te xool. Baax na, alhamdulilahi rabbil alamin. Xaaral ma wàññi climatiseur bi, man mi ngi may def soj sax, maa ngi bokki bokki mel ni xaj bu ñu dóor layu.